Tey jii.
Dossier, xam nga ñëw naa tey. Nga yónnee ma Baara Dolli, Sëriñ Abdou Mbacké.
Bara Dolly.
Baara Dolli.
Namm nan ko.
Waaw, Baara wax ko mu ñëw. Waaw, Baara moom nee na Macky Sall daa yónnee woon ci moom ne nagu sarax, ne ko bul nangu doon nagu saraxu Ousmane Sonko. Bëggoon naa wax ci Baara Dolli boobu. Waaye dafa am cas bu ko gën a critique. Vendredi passé dañoo toog, yaa ngi dégg, bi ñu toogee nga ne ma Barthélémy Dias dem na ca Omar Sow, seeti Omar Sow. Ma ne comme njaago yi am na sax ñu naan ma Barth du njaago, Cap-Verdien la. Waaye man xaw ma différence bi. Comme njaago yi seeti nanu pël yi, nanu ko may njurndi, may ko soow, may ko lacciri. Waaye dafa am benn photo bi ma gis bi Barth demee. Xam naa nag dinañ ne sonal naa Barth, waaye sonaluma ko, damay def analyse approfondie des images. Ma gis benn photo Barth bi, yónnee naa la ñaari mbir. Am na benn photo bu am bind, benn bu amul bind. Dugalal ma photo bi amul bind bi.
Bi amul bind.
Bi ma gisee photo bi, Barth nga toog ni nii. Gis nga photo bi? Photo bi Barth toog ñàngal ñàngalam wi, fasaw kanamam. Barth mel ni ku nu tooñ, mel ni xale yooyu nga xamante ne, xale yooyu nga xam ne dañ leen a seen papa da leen dig dara, waaye ba mu ñëwee defu ko. Yaa ngi may dégg? Bi photo ba dugg na.
Dugg na, moom nga tiim nii.
Photo gis nga lii, Barth mer ñàngal fas kanamam. Ma jummi, ma ne waa Barth mii dem seeti lii, Ousmane Sonko la mere, wala Barth Diomaye Faye la amal problème, wala Barth dafa am ay problème bu famille ba tax Barth mer meram wi, ñàngal ñàngalam, fasu kanamam, croiser les bras, sol wu yéreem. Te Barth keroog na mu sañsee musu koo sañsee. Man dama yaakaar ne ku sañse, boo sañsee jour ba nga sañsee sa xol dafay féex. Mais Barth dem seeti Omar Sow, ñàngal fas kanamam. Si laa lii jaaxalu la bi nga gisee image bi.
Wat bi daa rafet sax.
Non, wat bi watu Barth watuwul, dafa ndelu. Mais man li ma jaaxal mooy Barth ñàngal gi mu ñàngal, fas kanam gi mu fas kanamam. Ma ne lii lan la? Si la réew mi yëpp nañu ma laaj nag Vito, lii lan la? Ma tekkil leen li tax Barth fasuwu kanamam.
Nu mu demee noonu.
Lii lan la, lii lan la, lii lan la, xaw ma lan. Taasu ba nu mu ko doon waxee si laa da ngay concentré wu ci man nag, bàyyi yi ngay def.
Maa ngi concentré wu ci yow di Alaaji, man dema fenn, maa ngi nii toog.
Nañ ma laaj Vito, lii mooy dossier bi Moustapha Lo. Tey dossier bi ma wax leen lan moo tax Barth fasu kanamam, ñàngal, mel ni ku àdduna sàppi. Barth ñàngalu ñànganam, fasu kanamam, croiser les bras, xool papaay Omar Sow di ko ciipatu, yaayu Omar Sow ñuy wax, Barth mel ni ku leen déggul. Barth di ñàngal wu ñàngalam. Léegi nag ma ne Barth lu nu ko def? Kan moo tooñ doomu jàmbur?
Am na koo tooñ de.
Moo tooñ. Waa ne leen ma Vito, lii lan la, lii lan la, lii lan la? Ma wax leen léegi li tax Barth ñàngal, loolu laay dossier tey. Ndax réew mi yëpp jommi nañu li tax Barth ñàngal. Barth dem wasaw Omar Sow, war a ree wala dafa mer li ci lu ñu tëj Omar Sow. Ndax man Barth, familiarité Barth ak Omar Sow bu mel noonu, yow gisoon nga ko?
Déedéet.
Gisoon nga fi yow bu am ak Omar Sow ni mu nekkee sa xarit. Yow familiarité Barth ak Omar Sow.
Déedéet.
Gis nga ko, yëg nga ko yow?
Déedéet.
Yëg ngeen familiarité Barth ak Omar Sow? Nit ñi yëgunu ko. Xaritoo Barth ak Omar Sow, yëg nga ko?
Déedéet.
Waa Omar Sow moom kan la gën a jege? Amadou Ba. Ma limal la, nga ne ma kan la gën a jege ka Barth. Bu ma la limalee rek ne ma kooku la gën a jege. Amadou Ba.
Dëgg la.
Ne ma kooku la gën a jege.
Kooku la jege.
Farba Ngom.
Moom la jege.
Aïssata Tall Sall.
Moom Omar Sow wala yaa ngi ci Barth?
Omar Sow kan la gën a jege?
Moom la jege, Aïssata Tall Sall.
Te ñooñu ñëpp gisuma leen, gisuma fa Amadou Ba, gisuma fa Omar Sow, gisuma fa Farba Ngom.
Gisuma fa Aïssata Tall Sall, gisuma fa Abdoulaye Daouda Diallo, gisuma fa Diène Farba Sarr, gisuma fa Abdou Mbow, gisuma fa ñooñ ñëpp nga xamante ne, gisuma fa Macky Sall, gisuma fa ñooñ ñëpp, ma gis fa Bart. Waaye nag ba ma fa gisee Bart, Bart daa ñëw ku melokaanam, ñàngalu ñàngalam. Li tax nag Bart ñàngal moom laa leen di wax. Réew mi yëpp gis nañ ne Bart lan moo tax mu ñàngal. Waaye alaaj, sa ex boo ko rombee nooy def?
Ah, door sa ñàngal xanaa.
Sa ex.
Waaw.
Ex boo ko rombee.
Ñàngal ngay def.
Bu ngeen rombee seen ex yi, nu ngeen di def?
Xam nga da ngay doon ñàngal xool fële.
Xam nga yow benn ex nga romb di ñàngal.
Waaw.
Imaginel bu juróomi ex dajaloo ci yow. Yow boo dajee woon ak sa juróomi ex nooy def?
Ah, romb fëgg sa kanam sànni fële.
Bo gis sa juróomi ex, Yàlla boo ànd ak sa jabar. Yàlla boo ànd ak sa jabar. Waaye boo dajaloo nag yow si laa Moustapha Lo, boo dajee woon ak sa juróomi ex nooy def? Léegi nag xaaral ma wax leen li tax Bart ba bisu mën ngaa dugal loolu. Bart dajale juróomi ex ci benn ngoon, xaw ma juróom benn, dajeeg ñoom ñëw toog. Bu image ba duggee, bisu mën ngaa dugal. Bart dajale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, juróom-ñaari ex ci benn ngoon.
Mi ngi nii.
Waaw, Bart dajale ex borom Ndakaaru, dajale ex député, dajale ex maire, dajale ex ndaanaan, dajale ex boy Dakar, dajale ex doomu ndeyu Sonko, dajale ex expert politique.
Lii moo tax mu mer.
Juróom-ñaari ex ku ko dajale ci boppam, boo merut looy def? Lii ya tax Bart mer-meram wax. Bart fas kanamam wi. Ex maire de Dakar, ex yooyu yëpp bi ko ci gën a métti ndax xam naa mooy ex doomu ndeyu Sonko. Ex yi yëpp Bart dajale ko. Ex borom Ndakaaru, ex député, ex maire, ex ndaanaan, ex boy Dakar, ex doomu ndey Sonko, ex expert politique. Juróom-ñaari ex la Bart dajale. Moo tax Bart ku yaakaar gis Bart muy ree. Bart fu mu dem, fu mu war a gane si, nee leen ñàngalkat baa ngay ñëw. Bart bu yegsee nee leen ñàngalkat bi yegsi na, ñàngalkat bi yegsi na, ñàngalkat bi yegsi na.
Ah, mais léegi doom ndeyam Omar Sow la.
Doom ndeyu kat.
Bart léegi doom ndeyam Omar Sow la.
Waaw, kookoy ex saagakat. Bart it war nañ ko wax. Xam nga Omar Sow moom ex ethniciste, ex la.
Ethniciste.
Waaw, ex ethniciste la moom. Ex ethniciste mën naa dajeeg ex insulteur. Ñu dajee. Xam nga Bart boobu ba tey déggoo ko mu saaga ndey. Waaw, gëj naa saaga ndey moom.
Bart gëj naa saaga de.
Waaw, Bart gëj naa saaga ndey. Léegi kuy saaga ndey, ku doon saaga ndey ba du tëj la, ak ku doon jaxase ay xeet ba du tëj la, mën na noo ànd. Léegi ex insulteur public ak ex ethniciste mën na noo ànd ñoom ñaar def seeni daje. Waaye borom ku gisati Bart na ko borom juróom-ñaari ex yi.
Daa bëri sax.
Waaw, taggam aw taggam. Aw taggam nanu ko dem Barthélémy Dias doomu Jean Paul bi, borom juróom-ñaari ex yi. Waaw, ku gis Bart na ne ko borom juróom-ñaari ex yi. Ay sëtu Bart bu ñëwee ne na leen seen maama dajale woon juróom-ñaari ex ci benn ngoon. Seen maam rek kay dox ci réew mi am juróom-ñaari ex. Amul kenn ku ko am fii ci réew mi. Juróom-ñaari ex. Yow amoo ci benn yow. Ex animateur, ex présentateur, ex trésor, ex digital actu, ex sila, ex micro, ex journaliste. Mais ku ko Ah waaw.
Ñaanaloo ma jàmm. Nga yow ñaanaloo ma jàmm.
Nanu ko wax borom juróom-ñaari ex yi doy na tagg. Loolu rek laa doon expliquer réew mi ne ku gisati loolu laa dossier tey. Ñu ngi koy ñaanal nag moom jàmm, tawféex, sutura, xéwal. Sunu xarit la moom Barthélémy Dias. Waaye ku ko gisati na ko tuddee borom juróom-ñaari ex yi.
Bëri na de.
Waaw, jaratul xuloo, jaratul xeex, jaratul périer, jaratul naaw. Ku gisati Bart na ne ko borom juróom-ñaari ex yi. Bisu dugalal ma borom juróom-ñaari ex yi ma xool.
Bëri na de.
Bisu mosal ma ci borom juróom-ñaari ex yi. Ay waay, mu nee nañ moo tax mu ñaaw léegi. Bisu dugalal ma borom juróom-ñaari ex yi. Dugalal ma ci tuuti, ma noos ci, ma noos tuuti ci juróom-ñaari ex yi. Waaw. Doo waaw, ba doo xaw a yokk kilim bi tuuti.
Yow kay instant clim bi sax mënul.
Borom juróom-ñaari ex yaa ngi, borom juróom-ñaari ex yaa ngi. Ay ca kon jërë ngeen jëf. Ñu bëggee ko moom, c'est moom mon père.
Barthélémy Dias.
Mon père Barthélémy Dias, borom juróom-ñaari ex yi. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba exam yi jik ko. Waaw, Yàlla na la ex yi jik, Yàlla nga ko muurloo Diaz, Yàlla nga ko muurloo say ex, Yàlla bu mu la jigadi, Yàlla na lay say ex jik te na yem ci yow. Salaamu aleykum.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito.
Xanaa lii a dàq baara dolli création kay maa ko mën créer dossier.
Jërëjëf.
Dossier existé wul, ma xoolee ba xool ba xam ne dossier amul ci réew bi, ma créé sama dossier bopp. Tey jegewuma la, du ma la mën a nuyu, du ma la mën a def dara.
Waaw, tey moom.
Waaw kay, ñu ne muy huit. Moustapha Lo nee na ex prisonnier. Moustapha Lo nee na ma ex prisonnier. Léegi yéen ci live bi, ngir Yàlla, ni émission bi di gën di demee, dee leen ma gën a bindal yan ex ngeen xamal Barthélémy Dias yéen. Yan ex? Yow, ex lan nga xamal Barthélémy Dias?
Ah, daanaka moom jeex na tàkk, wax nga lépp.
Ex prisonnier. Waaw, léegi nga gisaat fi yeneen ex.
Instant bi du juróom-ñaar, juróom-ñett la.
Juróom, léegi juróom-ñetti, huit ex. Balaa ñoo génn daal, nan ko utal 20 ex. Waaw, nanu utal Bart 20 ex. Laajal Bijou mu wax la benn ex foofu. Ex lan la Bart doonoon Bijou? Ex lan? Ex kii, ex constructeur de toilette, ah.
Mooy moom toilette.
Ex propriétaire de toilette.
Ñaata milliards?
Waaw.
Milliards la woon.
10 millions xaw ma lan.
10 millions.
Waaw, ex propriétaire de toilette.
Jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup Vito, jaajëfal la bu baax a baax.
Ñu ne ex Ex xaju balcon.
Déet, bul tooñ.
Ex ndaanaan, ex tireur, ex socialiste, ex criminel. Gaa yi wax de, sama yoon nekku ci.
Déet, bul tooñ.
Ñu ne ex lan? Yokkal leen ma ex Barth yi, ex malin, ex lan, ex borom Ndakaaru, voisinage boobu am na, ex américain, ex nervi ak ban ex? Ñu ne ex son papa a bien travaillé, ex cowboy, ex parti socialiste, ex autorité. Waaw, ex fer lan, ex fer west, ex far west. Waaw, yooyu yëpp ay exam la. Waaw, ex lan? Ex ami de Macky, ex boy town. Waaw, ex gulu gulu. Waaw, ex jaaykatu pizza, ex xaju balcon. Xaju balcon moom Pape Djibril Fall ko wax.
Buñ ko toppee ba suba duñ fi jógee.
Waaw, yéen daal bu ngeen xalaatee ba ci kanam rek, ex diw ba niin. Man damaa diw ba niin. Xam nga Barth doon wax loolu, man dama diwlin laa.
Diwlin laa diw, loolu de kenn mënu si dara.
Ex Yàlla fa. Ñu ne ex benn yére, ex benn yére.
Safurla. Jërëjëf, merci beaucoup Vito. Lii moom jërëjëf.
Ex chocolat, ex jëndkatu chocolat. Ñu ne ex laay sàngara. Galsen Girl Power nee na ex ndaanaan. Waaw, Galsen ñëw nga tey, fexeel ba wax ju jàmm rek.
Jërëjëf.
Ay ca demal.
Merci beaucoup Vito, jaajëfal la bu baax a baax. Alors dañu daal di.
Ñu ne ex waga, ex waga. boobu Cheikh Bara Ndiaye la.
Ayca, Vito. Nan dugg ci waxtaan bi comme ni ma ko junjee woon sànq. Bëri na ponk yoo xam ni war nañ ko daal di leeral. Na fas yéene koo njëkkee ak kaaw ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom ak.